Ca ba muy supprimer poste premier ministre, def na ko te diisoowu ci ak kenn. Maanaam dafa xëy ci coobarek boppam, taxaw dindi ko, yëgal ko Sénégalais yi par un communiqué ci conseil des ministres. Donc loolu day wane nature nit ki saa su nekk. Boppam la doyloo, xalaatam doy na ko, te fi mu jëmale réew mi moom rek a ko xam. Ndax ni ma déggee honorable ni mu waxee, teg na ndëgg sërëx yoo xam ne jariñul keneen ku dul boppam ak nguuram. Boo delloo ci suppression poste premier ministre bi, je pense que ñun à l'époque dénoncé woon nañ ko. Ne woon nañu ne forme bi doxul, fond bi it da doon ñuru ne moom rek moo fi nekk, moo mën a amee li nga xamante ne mooy la responsabilité de l'exécutif di ko doxal. Te loolu it da doon dooleelaat la nga xamante ne mooy régime présidentiel bi ñu nekkoon. Donc loolu tey, wax dëgg Yàlla, daf ñuy jox dëgg. Ñun kujje gi nga xamante ne yàgg nañu artu askan wi, artu ndaw ñi, artu sénégalais yi ci ki nga xamante ne moo amee boppu réew mi. Tey nag bu xëyaatee ne da koy indiwaat, day wane ak tëleem ak échec am par rapport ak li mu fi doxal booba ak léegi. Ndax li xew jamono yi ñu weesu, je pense ajuma bi passé, semaine yi ñu génn, sénégalais yi yëg nañ ko, muy la grève des transporteurs. Amaana bu jëlul woon lépp féetale ko boppam, doonul woon rencontrer yenn jafe-jafe ak suppression poste premier ministre. Donc tey li honorable wax, wax dëgg Yàlla tey na xel, te it day yokk tuuma bi nga xamante ne ku jëkk politique gi ak sénégalais lambda jëloon nañ ko tekk ci ndoddam pour li nga xamante ne mooy wàllam ci ëllëgu réew
Mais Seydina Issa, est-ce que tamit yéen amul jàngat buñ ci mën def te parce que tey bu ñu déggee Khalifa Sall li mu wax France 24 RFI, dina nekk candidat en 2024 incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah sax la jiite. Est-ce que ñu ngi doon wax tudd premier ministre fii, est-ce que mënuñu xëy dégg après les locales?
Locales, effectivement.
Khalifa Sall amnistié, Khalifa Sall premier ministre, du scénario boo xam ni yéen ñi bokk ak moom yéen a ngi koy xalaat wala xaar?
Loolu lu ñu exclure la. Mënul nekk, je pèse bien.
Politique dañuy faral di wax ni du ëmb de, mais day xëy rek wasin.
Mais ak ki ñu àndal, am nañ sañ-sañu waxal ko. Exclure hypothèse ak pourtant ak jàngat boobu. Parce que Khalifa Sall tey lan moo ko yóbbu kaso? C'est extrêmement important ñu dellu ci. Bu doon.
Seydina, est-ce que mën naa la wax benn affaire? Ay waxtaan yu wóor amoon na pour que Khalifa Sall nekk premier ministre.
Waaye ba tey amul.
Waaw, dafa xaaral, xaaral, xaaral rek ma wax la.
C'est que lu ko teree am.
Li ko teree am lan la?
La ñu war a posé wu comme question.
Problème bi mooy Khalifa Sall daf ni lam yi ñu ko takkal ci tànkam, tànka dogul, du wax dara ci lu jëm ci loolu. Loolu mooy wax bi.
Mais loolu
Xam nga yéen aussi seen leader politique yi dañ leen dul wax dara. Maanaam tey xëy na parce que Soham Wardini li muy, bon bref, en tout cas xamal ni.
Xam nga Yérim tam ni nga war a bàyyi di da nga wax benn tour après.
Non, li ma bëgg a wax daal.